إلى خلق من نور طلعت البهية. أيوة. من نبي ولا رسول إلى خلق من نور به طلعت البهية فهو الأصل من أفر. أيوة. سيدنا محمد نبي من نبي ولا رسول إلى خلق من نوره طلعت البقية. أيوة. طلعت البهية فهو الأصل من فرق ملا سكن ولا أزم سيدنا محمد. أيوة. غيلة الإله بصوت الآل ممدوات تربع كل الولاد لنا تذكر الغفلان وتطرد وسواس وسيطان من خلا تأزما تكفر 7000 من الكبائر والقلب في زن فرقت لا تنسري إلى بذكر الله. أيوة. سيدنا محمد ربي بلا إله إلا الله قبل ما كمن لا يرى ثروة. ربي بلا إله إلا الله إلا بداء سوى سيدنا محمد. ربي بلا إله إلا الله أكنانا سر كل ما نخشى. ربي بلا إله إلا الله كمل لنا كل ما نرضى فقبلنا جميع ما نرضى. سيدنا محمد ki waral tant bi lee juddem nga gàccal na bépp juddu ak la ca xew moom yenent bi sama turandoo keroog ba mu juddoo guddee nga naan Moustapha ci man lay juddoo, bëccëgee nga naan Nabi ci man mi lay juddoo. Seydina Muhammad Yàlla ne leen bu leen xëccoo dinaa xaar bis bi def ko ñaar waxtu fajar nga ngay annoncé Seydina Muhammad yonent bi. Ahlan bi shahril mawlidi sahru nabiyil amjadi ata bi sadil asxadi xayrul wara Muhammad yonent bi busra ani an ya rabbi xad xaasakal mawla rafi bil Mustafa limasafi arasami Muhammad Seydina Muhammad fi laylatil asnayn la badrul huda nazmul fala yahdi ila dari nada akrim bihi min muqtadi Seydina Muhammad wal waqtu ila dil amin xadata nurul mubin wa artaji wa lay kisra bi isil ahmad Seydina Muhammad keroog ba mu juddoo ci la Yàlla alak Abraham ak ñeem yu rëy yaa bëggoon a toj Kaaba ga moo tax ñu wulli seeni der. Seydina Muhammad keroog ba mu juddoo moom ci la safara Faris bépp fay seytaane yaa ngay àndandoo yi jooyo Iblis naan ki juddu tey jii moo ma xatal rasulillahi dina ma lor wa farisun xad xaamudat niraanu àlla maaraat dawlaatuha taqataat ببصياس المرسلين والأنبياء أن أخبروا ببصي وبصروا وكلهم قد ذاكروا لدار سكر مولد سيدنا محمد واختصه مغير فرد بذي المعاني والصفات فكم له من معجزات فما لها من عدد. سيدنا محمد من السلام الأجري من السجود سجري من أفئدة.
Dama bëgg képp koo xam ne nga Seydina Muhammad si cër nga ñu jox addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama bëgg mbooleem koo xam ne tàbb nga ci baas bi, li nga yor Seydina Muhammad am na ci dara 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 dara, nga ñëw jox ko addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vous avez la parole.
Seydina Muhammad mi may way yaa Oustaz Modou Fall, ñun sunu soppe boobu ki ma tuddee sama turandooy gere Seydina Muhammad. Keroog ba mu juddoo moom yonent bi, jinne yaa nga naan dematunu, la war a xew xamatunu, kaw asamaan dematunu, ku naaw biddeew yi tas la tasar. Seydina Muhammad gàttul yaram wa daara tax, guddul rëyul ba ni fa tëx, suy muuñ gémmiñ nga di mela xonqul ba mel ni xawar. Seydina Muhammad ñuul weexul ba mel ni meew, moo di kilifay géew bu mu teew, bu ma santi reetaan leer gi gën ca gémmiñ ga lanu Yàlla séddale. Iza takallama xaraja nuuran min bayni sanaa'i lubutiya. Seydina Muhammad kàddoom ga neex ba raw xalam, làmmiñ wa ak tuñam yaayam ca koy doramee gàcceel na ne moo urusu marjaana lay nuru lor. Seydina Muhammad nëbbi lu tas kanam yamel gàcceel na ay xaalisi gal, ku mu masa waxal ëpp la cër. Mustafa naagul amul tiitar, na Yàlla sàkke aw dënam yaatal ko sol ca ay xikame yaa mbaka de sekk xaatimam ko xool xaatim ba texe far. Seydina Muhammad sama turandoo réewam ju neex day fekk si kanam bu leer day nes nesi, waaju ko xool daw jëblu ci moom su iñaanul mbaa mu soxor. Seydina Muhammad na bindu toftalam ya mel gàcceel na ay xaalisi gal, ku mu masa waxal ëpp la cere. Mustafa naagul amul tiitar. Seydina Muhammad gën gi min def alam na ma, giñ naa ni taaram bu rëy ba wóor na ma, Mustafa taaram yéen na ma, moom raw na taar bu nit di yor. Seydina Muhammad baaram ya sew yeelam sewul nosul barul te defagul sewul siinul bi royuloon te lu rasul du woon ku gën. Seydina Muhammad sikki mu dekk waa rafet faasam ya taaru nos wa jata noppay baat ya law la cat njëgam ya ak seeni kawar. Seydina Muhammad sama turandoo mi may way keroog ba mu juddoo moom Seydina Muhammad, Seydina Muhammad ci la Makka leer te jàngay leen ni ay weer, mooy ki jële nit ñi ci lëndëm andi leen ci leer, sunu borom ci moom la fa. Seydina Muhammad bu ma saana dox bu dëggee xeer lu xeer wa dëgg dana nooy ba mel ni wëteen ngir tegginal Seydina Muhammad. Nabi bu masaa di dox daawul waaxu daawul gesu moom. Seydina Muhammad bu masaana dox bu wane lor bu ko yàbbee suuf dana ko nëbb ba dootoo ko seen. Wal ardu maama maama mama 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 ma wal ardu ma yaxriju minhu tamtanin kasaasu baabu xakkan an umutani. Seydina Muhammad bu masaana dox miir yaay daw di ànd ak moom. Sama turandoo bu masaana dox nabi daawul gestu la muy gis ca kanamam la Yàlla di def di ko tegal ca gannaawam. Man xalfahum yara kama yara amaam tanaamu ayno wal xalbu laa yunaam lam yatasaabu xatun wa huwa saabiyan wulida maxtuunan ilayhi tanbiyu. Mbaa xam ngeen yeneen maa ngi ñaan ku ko aw wax mbaa xam ngeen yeneen Yàlla nga dem baytillaay taxrifo.
Julusu jalasa salla alayhi lahu ma sa al wasaba. Seydina Muhammad li muy taaru taaru ci ko jàkk gën a taaru moom Yonent bi. Wa ashmalu min kalam taraqatu ayni wa akmalu min kalam talidi nisaa xuliqta mubarra'an min kulli haybin ka anna na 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 ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Ku sopp Serigne Babacar, ana Tijaani? Ah, Babacar, man Tijaan laa bëgg a doon. Ku ko aw Yàlla na Sëñ Babacar. Ku bëgg Serigne Babacar ki lay bégal laa bëgg a doon.
Man Tijaan laa bëgg
a sopp Serigne Babacar Sy Malick ki lay bégal laa bëgg a doon.
Tijaan laa bëgg a doon.
Ku bëgg Serigne Babacar doomi Maam Maodo jee
Tijaan laa bëgg a doon.
Loxo ca kaw xalifa di lamu pingar ata xalifa di lamu pingar loo bañ bañ mu tim la day leeral lii la Yàlla def waay kii lay bégal laa bëgg a doon.
Man Tijaan laa bëgg a doon.
Loxo yam la ma ci naanu sow ata yam la ma ci naanu sow bala jay na ko lii ëpp naa def mbaalu ko mooy ardo jël na waay kii lay bégal laa bëgg a doon.
Man Tijaan laa bëgg a doon.
Ana ku fi bëgg Sëñ Babacar, ku sopp Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar. Ay faawaat wala ma ca gaaya Sidi Abu, loxo ca kaw faawaat wala ma ca gaaya Sidi Abu ak may saxal ci woyof, may saxal ci woyof, ay waay te bañ a tiiri ak woote wilaaya mbaa ngay woote ata mbaa ngay woote ata mbaa ngay woote ata mbaa ngay woote mbaa ngay woote. Loxo ko ana ku fi bëgg Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, ana ku fi bëgg Sëñ Babacar. Ata alhamdulillah loxo ca kaw bëggëri dara man mbay ana bokk ba ca mbay fa wàññi la ma ca daaya Sidi Abubakar. Ana ku fi bëgg Sëñ Babacar, ana ku fi bëgg Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar. Ndar ndar la daana ku fi bëgg Sëñ Babacar, sa Modou Fall taalibe Sëñ Babacar Sy Malick la laabe laabe kii day taalibe Yàlla laabe laabe kii day taalibe Seex la. Ku bëgg Sëñ Babacar, innani qad kuntu min ahli nnaari la asifati bi ana daari amari ismani arba'una khulzakal ada linumrati daari iza rumtal madad rumtal madad. Ku bëgg Sëriñ Babacar, ku sopp Sëriñ Babacar, xanaa fi amul sopp Sëriñ Babacar. Dama bëgg ñëpp di taxaw naan daanati nga, wax leen daanati nga, mbay daanati na, góor gi daanati na, ma ne góor gi daanati na. Oustaz Modou Fall am nga, Oustaz Modou Fall am nga, di nga jàppee ci Sëñ Babacar. Oustaz Modou Fall am nga, di nga jàppee ci Sëñ Babacar. Mooy faawaat wala ma tagaaya Sëñ Abubakar, loxo ca kaw faawaat wala ma tagaaya Sëñ Abubakar. Waa Xalifa may wóolu naa la,
Jërëjëf Sëñ Babacar,
Xalifa may wóolu naa la,
jërëjëf Sëñ Babacar,
jërëjëf
Sëñ Babacar.
Aduna yaa ko mën a juuy da baax Oustaz lii maa ko bindi way ko maam da baax ndax nawloo maam da baax. Maam da baax diine ko ñor, réew mi ko fal Aziz. Ku ñëw ci yow du bon du réer Aziz. Maam da baax wéetal nga nooy Aziz. Sa tur du fay yaay rakki may da baax. Baatam bu neex moo dàq lem da baax. Maam da baax suy way xol yëpp tooy Aziz.